Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin. Kama qad kunta taamulu yaa xadima bihi hunnita fi daari naimi, fa kun fi nicmatin abadan muqiman muaafan murtadan Cheikh al Xadim. Ñoo ngi barkelloo bayti Sëriñ Fàllu yooyu nga xam ne moom la ndokkeele woon waa sëriñam Cheikhul Xadim ba waajuram bi nga xamante ni liggéeyu jumaa ji noppi na. Li tax mu ndokkeel ko, ndax wóor na ko ne booba nee na def na loo xamante ni bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa la, ndax sëriñ bi moo digle woon liggéeyu jumaa ji. Moom Sëñ Fall nag, Yàlla taw feexeloon ko ci ba ci dégg ngeen baat yi mu daan wax: "Maa ci njëkk, maa ci mujj." Loolu nag wax ju xaw a xóot la. Waxtaan wi mi ngi jëm rek ci Sëriñ Fallu ak lu aju ci moom. Li tax ñu koy def nag ngir di ko waajale fàttaliku gi nga xam ne ñu ngi ko koy fàttalik ci bis bi nga xamante ni ci la feeñe woon. Yàlla tànnaloon ko waajur yu tedd, waaye nag fonk ko ba taxit mu tànnal ko weer wu tedd, tànnal ko bis bu tedd. Waaye nag benn wet rek ci lañ fas yéene jëm, ndax Sëñ Fàllu daara la ju yaatoo yaatu, école la bu mag a mag. Fu ci nekk rek ak niñ koy jàngate, dañ cee bëgg a yem nag ci benn wet rek tey, muy diggam ak waa gànnaar. Ñu xam ne gànnaar lu yaatu la, diggam ak Sëriñ Touba. Sëñ Fàllu niru gim niru Sëriñ Touba, roy gi ndono lim bokk ci ndono yi Sëriñ Touba yi tax na ba niru na ko ci lépp. Waa gànnaar gi, wàllu gànnaar gi niru yéemu na ci lool. Yàlla may ko ci ak jagle ci gànnaar, comme ni nga xam ne Yàlla may na ko ci waajuram ba, ndax Sëriñ Touba moo ne Yàlla moo ko, biñ ko yóbboo gànnaar ci yoonam mujj woowu, Yàlla da ko fa yóbbu ngir fay ko. Fay googu nag Sëñ Fallu mi ci la dugg, ni ko doon ba tey magam yu tedd yam fa nekk na loon, ku mel ne Cheikh Modou Moustapha. Sëñ Fallu ak gànnaar yaatu na, doy na sëkk misaal. Da nga dégg Sëñ Moussa Ka naan jublu ci Sëñ Fallu mi ak magam Sëñ Modou Moustapha ne ma sëñ Touba nga leen tërbiya Sarsara. Booba xam nga ne seeni at bariwut, ndax bi sëñ bi nekk ci géej gi lañ bind kaamil. Bi sëñ bi nekkee Mauritanie, xam nga Sarsara la sëñ bi njëkk nekk. Dañuy wax ne Maam Thierno ba mu fay dem la leen yóbbu. Maa ngi xam naa ne ci ndigalul sëñ bi leen fa yóbboo. Kon moo tax nga dégg ñu naan seenu tarbiya ñoom ñaar Sarsara la tàmbale. Donte nag tarbiya gi moom jeexul, ndax ñoom seenu der tekki ko benn yoon. Ku ci nekk rek bi mu tekki ko mooy bi nga xamante ni wujj nga sa borom rek, minal mahdi ila lahdi rek. Waaye nag Sarsara la tàmbale. Loolu xam nga ne kon ñoom am nañ ak wàll bu wér a wér a wér ci Sarsara. Da nga ci xamee ne kon leen ci seenum njàng, surtout li jëm ci xam-xam, defee nañ ko foofa ca Mauritanie, ci ki nga xamante ni moom leen sëñ bi booleeloon rek. Da ngay xam ne am na ci loo xam ne ci sëñ bi lay doon direct, moo leen doon jàngal, di leen fa tarbiyewu. Waaye nag it am na ñu leen fa boole leen ci waa Mauritanie. Loolu ñu ngi ciy tegtaloo rek ku ñuy wax Mouhamad Yahya Ibnu Bu, ku bari woon xam-xam, al Yanqubi al Musawi. Am na téereem bu mu tuddee Rihlat ilal Hajj. Bi muy wax ci bi mu waxee ba agsi ci Sëñ Tuubaa, nee na wax li mu seq ak moom, nee na boole woon na ko ak lenn ci njabootam ca Mauritanie, mu leen di jàngal, surtout nag lu jëm ci adab ak yu mel noonu. Cheikh Mahamadul Fadil mi bokk na ci. Xam ngeen ne téere liggéey bu am solo yi def nañ ko ci sunu kilifa gu baax a baax, Sëñ Maam Morum Sëñ Fallu, defoon ko ci, muy téere bi nga xam ne moom laa fas yéene barkeeloo. Daanaka samay wax mën na ko bañ a génn. Muy téere bi nga xam ne da ko dajale woon, ñu tudde woon ko Shawahid Baad al Afadil fi manaqib Cheikh Mahamadul Fadil. Mooy lenn ci seere yi yiñ def ci Sëñ Fallu, moo xam ay jaar-jaaram la, moo xam ay jikkoom la, moo xam ay melokaanam la ak taggam. Day mel ne mooy tolloog ñun diiwaanu Shu'ara al Mauritaniyin bi nga xam ne def nañ ko ci Sëñ Tuubaa. Nga ne Mauritanie defoon nañ ko ci Sëñ Tuubaa. Xam ngeen ne téere bu riche la. Dañ daan wax ne Cheikh Mahamadul Bachir mooy ki nga xam ne moo ko dajale woon. Man sax yaakaar naa gis naa nusxa bu njëkk ba, moo ko defoon jamono yooyu ci ndigalul ay Cheikh Mahamadul Fadil Mbakke mi. Donte Sëñ Fallu mi, mag ñi ko xamoon nekkoon ak moom, nee nañ lu baree baree bare dajale woon ko nañ ko ci. Xam nga Sëñ Fallu ku jaxasoo woon ak naar yi la. Moo tax bibliothèque am way yu baree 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 bare nekkoon na ci yoo xamante ni ci way naar yi nga xamante ni way nañ ko Sëñ Tuubaa, ak it xamoon na ci lu baree bari, ndax lu ci baree bari dund na ko, nekkoon na ca foofa, nekk doon ba tey jaxasoo woon naa ñoo moom. Kon da ngeen di xam ne ni nga xam ne noonu la Cheikh Mamadou Bachir dajale woon diiwaanu Shu'ara al Mauritaniyin fi madhi Cheikh al Khadim, noonu la sunu kilifa gu baax gi Sëñ Maam Morum Sëñ Fallu dajalee ba tey. Bu la neexee nga ne diiwaanu Shu'ara al Mauritaniyin fi madhi Cheikh Mamadou Fadil, bu la neexee mën nga ko tudde noonu.
Wala turu tedd wi mu ko tuddal, nga xam ne moo gën a sax làmboo Shawahid Baadil Afadil fii manaqibi Cheikh Mamadul Fadil. Man nag maa ngi waxe tey ci wetu Shawahid Baadil Afadil Achanaqita fi manaqibi wa madxi Cheikh Mamadul Fadil. Kon wàllu googu rek ci la ñuy waxe tey, muy wetu Mauritanien yi, muy liggéey bu am solo, liggéey bu rafet boo xam ne dajale na ci lu baree bari. Waaye yéene ji nag rek mooy incha Allahu taala mu nekk luy wéy, ndax xam ngeen ne buntu la bu yaatoo yaatoo yaatu boo xam ne sonn na ci loolu ba dajale ci lu bari. Waaye li ci des, incha Allahu taala, ñëpp danañ ci jàpp ba lu ci waaye amaat rek ñu def ko ci mool yi nga xamante ni njabootam gu tedd gi ci sëñ Moustapha jiite leen, fes nañ ko yéene yeesalaat incha Allahu taala, muy lu am solo. Lii bokk ci li nga xam ne yiw la woo xamante ni danay continuer di fekk Cheikh Mamadou Fadil fa mu nekk, waaye dana fekk njabootam gi nag nga xam ne ñoo ci sonn lool ci ginnaawam, ca ma tudd léegi, tudd ci léegi Cheikh sëñ Mamor. Sëñ Fallou nur gum ñu jaxasoo gum jaxasoog Mauritanien yi, comme ca ma wax ne moom mën ngaa jël fi sëñ Touba nekkoon rek teg ko fa. Su waxtaan wi jeexee, bu ngeen ko dégloo dana leer. Gis nga sëñ Touba ku bari tur la ci Mauritanie. Dëgg la, bañ ko fa yóbbu, dañ ko faa yóbbu woon. Xëy na ñenn ñi dañoo jàppoon ne ngir bëgg koo xaw a néewal ak yu mel noonu, waaye xam ngeen ne sëñ bi mujj na fa feeñ lool. Benn leen ci seen autorité yi mos na may wax lu xoromu ne ma sëñ bi ñi ko fi tuddee dañoo bari ba conseil des ministres néew na bu ñëwee ba jàll ca déggoo ci ko tudd Bamba wala Xadim wala Ahmadul Koori, mooy tur yooyu ñuy woowee Cheikhul Xadim rek. Sëñ Fallou mi noonu la fa baree turandoo. Xam naa ne kon daayira turandoo sëñ Fallou nii mu amee ci ñun waa Sénégal, jàpp naa ne bu ko raw wala bu ko gën a bari mën naa am ci Mauritanie. Bari na fay turandoo lool. Moom laa koy tàmbali, dinaa leen ci andil ay misaal ñoo xam ne ñoom lañ ko tuddee. Ci li gën a neex ci turandoo yooyu mooy kër yu mag yi sëñ Tuubaa doon jëflanteel. Ku ci nekk rek tudde nga ko sa doom. Maa ngi koy tàmbalee ci Banu Daymaan, Cheikh Sidi Ahmadul Ismuhu. Xam ngeen ne ci ñi njëkkoon a jokk ci sëñ Tuubaa la bokk, yàgg ak moom lool. Sëñ bi joxoon ko wér du maaxuus. Te kilifa yu bari ci Mauritanie mooy seen sëriñ ba ci Sénégal. Ki nga xamante ni tey Yàlla dogal na manes na ne moo di xalifaam, sëñ Fallu mi lañ ko tuddee. Di ku baax, ku bari xam-xam, mi ngi fi ñu koy wooyee Cheikh El Fadil wul Ismuhu, di suñu wëllëre lool, ku bari xam-xam, bokk ci ñi yor wàllu njàng ma it ca réew Mauritanie. Ci misaal, boo demee ba tey ci ki nga xam ne mooy Mouhamadou Ibnu Faaq Omar al Yaqubi, bokkoon ci ñi gën a ràññee ko ci ñi jaxasoon ak sëñ Touba, sëqoon ak moom yu baree baree bari. Njabootam sëñ Fallu am na ci Cheikh El Fadil génn àdduna, wuldu Mouhamad wuldu Faaq Omar. Fadil yi sax da cay bari lool. Am na ci koo xam ne sama xarita woon lool, ndeysaan, génn àdduna ci lu yàggut, waaye sëñ Fallu mi lañ ko tudde woon. Boo demee ci Banu Daymaan ba tey, ña fa nekk Abdul Mouhamadul Fadil yi bari na ci. Xam ngeen Mouhamadul Fadil doomi Cheikh Abdourahman mi. Xam ngeen ne Mouhamadul, boo demee ci Xasani yu yi, Cheikh al Fadil bari na ci ñu tudde sëñ Fallu. Maa ngi leen ci nettal rek ab xissa kuñ daan wax Ahmad ibnu Daha al Xasani, ku bari woon xam-xam ca baax, ñëwoon na ci sëñ Fallu ne ko dama bëgg nga ñaanal ma ma am njaboot. Loolu ba tey sëñ Fallu niróo na ci ak sëñ Tuubaa, ndax dinaa andi bu mu nirool. Sëñ Fallu ne ko baax na, ñaan ci incha Allah. Xam nga rek kilifa yi ak ni ñu xatee, xam naa kooko bàyyi na xel ci ne sëñ bi ba fàttewu ko. Ca déwén sa mu dajeek sëñ Fallu ci mbooloo ni di ko siyaare. Bi ko sëñ Fallu séenee, xam nga sëñ Fallu rek wilaaya gi, waaye dana ko da ànd na ak jege nit ñi lool ci xoromu ba da koo séen rek mu jël loxo bi teg ci nopp bi ne ko fàttewu ma li nga ma waxoon de, Yàlla it fàttewu ko, incha Allah njaboot gi dana ñëw. Kooko xelam dal lool, xam na ne li mu bëggoon dana ko am, ndax xam nga sëñ Fallu ni mu xatee, nga wax ko dara dem ba ca déwén sa gis ko ci xat lool, seen ko rek mu tooñ la ne la fàttewu ma li nga waxoon, Yàlla it fàttewu ko. Dañuy wax ne ay bokkam nee nañ ma sëñ Fallu newoon na ko njaboot gi dana ñëw, waaye bu ñëwee na nga ci na nga na ci suñu wàll di ko tooñ ne ko na bu ñu ci fàtte, ne ko doo ci fàtte nit sax du fàtte sëriñam. Tudd na ko ci Cheikhul Xadim ne ko na nga ko tudde, tudd na ko lenn ci njabootu Cheikhul Xadim gi ne ko na nga leen tudde. Ku mel ne Cheikh Modou Bachir ma nga fa, ku mel ne Cheikh Modou Moustapha ne ko noonu ba tey sëñ Fallu ko digal. Kooku nag waaye li mu def moom bi mu amee njaboot sëñ Fallu ci la tàmbalee, moom la njëkk a tudde doom. Doom ji mi ngi fi, ku baax a baax la ndeysaan, ku am maanaa sax ci bari xam-xam lool, ci bari wilaaya, ku bokk ci xasan yu yi. Su ma bëggee guddal ci turandoo sëñ Fallu dana bari. Nekk noonu ba tey, waaye damay tànn kër yu mag yi, ku ci ne ma andi ci ñett rek, waaye ku ci ne mën naa la ci andi loo xam ne dama ko mokkal it ci xam naa leen. Boo demee ci alxaaji yoon yi nga xam ne ñu jaxasoog sëñ Tuubaa lañ, sëñ Tuubaa fonk leen lool, sëñ Muntaxaa mi ci ñoom la doon jàngee. Da nga fa fekk Cheikh al Fadil yu bari, Cheikh al Fadil ibnu Sharif Mayeshka ca ñu gënoon ko baayam sëñ Tuubaa tuddoon ko al Muridu Saadiq, da nga ko fa fekk. Cheikh al Fadil wulu Muhammadin wulu Muxtaar Mawlud, sama xarita lool sax man mi, bokk na ci autorité yi Mauritanie yi tey. Da nga fa fekk it Cheikh al Fadil wulu Muxtaar Muhammad, di kuñ xam lool, kooku tam bokk ci banu ci alxaaji yoon yi. Boo demee ba tey ci ñi ñuy wax turkus, nekk ay shérif ñun ñu baax, Sëñ Fallu daana jëflante ak ñoom, andi woon na sax kenn ci ñoom mu fi jàngale. Ba tey seen waajuru mag ñu ko daan wax Sidi Ahmad, kenn ci doomam, ab taawam génn àdduna ndeysaan ci bu yàggut, sëñ Fallu la ko tudde woon. Baayam ku jege woon sëñ Fallu la. Maa ngi koy tëjee ndax buntu boobu gudd na lool, turandooy sëñ Fallu yi ci Murtani. Boo demee ki ñuy wax Mouhamad Abdullah al Alawi cam taalif Nuzhatun Nadim, bokk na ci li nga xam ne danañ ci jaar léegi incha allahu taala, xam naa jaar bu gaaw nag. Al Alawi moom nga xam ne yàgg na ak sëñ Touba lool ba sëñ bi demagul ci géej gi, nga xam ne téere bi mu taalif ci sëñ Touba, Nafaxaatul Miskiya, jàppal ne nee nañ moo njëkk ci lu mu njëkk bind sëñ bi, ndax sëñ bi gis na ko. Alawi moom ku jaxasoog sëñ Fallu, da ngay xam ne day mel ne fi mu teg sëñ Touba rek teg na fa sëñ Fallu. Ci yi ma la yow bëgg a wax, jaxasoo nañ lool. Alawi moom sëñ Touba moo ko yóbbuwoon Makka, fonkoon ko lool, defloo ko lu bare bari. Alawi, Yàlla dogal na ren bi ma dem naa Murtani fu sori, fa mu dëkk sori na lool ci Jigja, njabootam gi kama fa fekk nga xam ne mënees na ne moo mag ci ak njabootam, sëñ Fallou mi lañ ko tudde ca nee na maamam ma ko tudde woon, du baayam nag, du baayam, maamam la, ndax Alawi yàgg na tuuti. Ñu koy wax Mouhamad Fadilul Buxaari yi, nit ku baax a baax, kilifa la lool moo benn ndeysaan. Loolu yéemu loolu nga xam ne mooy li ma ne rek, naar yi day mel ne ku ci nekk li nga am ak sëñ Touba am nga ko ak sëñ Fallou. Loolu nag loo ciy déggee, sëñ Fallou jeex gum jeex ci sëñ Touba, bëgg jeex, saytu gum doon saytu ay jaar-jaaram, tax na ba rek jël na ci loo xamante ne lu bare bari. Ñoom naar yooyu, waxuma la sëñ Fallou, waaye ñi jege woon sëñ Fallou sax ñëpp bari nañ lool nag ca yaatu. Dinaa ci joxe ñu misaal ñetti nit. Ku ci nekk da ngaa jaxasoog naar yi ba day mel ne ni ñu waye woon sëñ Fallou noonu lañ ko wayee. Maa ngi koy tàmbalee ci borom kër gi, Alaaji sëñ Bousso Ilimaan, nga xam ne rek kenn la woon ci sëñ Fallou. Bu fekk nga xam da ngay mën ne rek ci cabinet sëñ Fallou da ngay jàpp ci la nekkoon. Bàyyi sëriñ moomu gis naa rek man ci sama bët ci way yu koy naar way yu dul jeex lañ. Lu andi loolu, naar yi jaxasoo guñ jaxasoo ak sëñ Fallou ba mu andiwaale ñuy jaxasoo ak moom, ñenn ñi di dal ci këram bu njëkk bi muy dëkk fii ci këram gi ci wetu jumaa ji, ak yu mel noonu, ak it ñenn ñi xam naa mu leen daan doxale seen diggante, surtout nit xam-xam yeeg yu mel noonu. Ku mel ne ba tey suñu ween waajur sëñ Mor Mbàkke Doj jege woon na sëñ Fallou lool. Li ma wax ci Baye Sëñ laa ci wax mooy da ngay jàpp ne ñi nekkoon ci cabinet am, ci bokkam di ko jàppale ci lañ bokk, jege ko lool. Naa ko jiital ndax moom ak ñaari ñii muy sëñ Mor Roqee Bousso. Ba tey li may wax rek, nekkoon ku jege sëñ Fallou lool, di doomi bàjjanam, seq ak moom lu baree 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 bari. Nga xam ne rek ku dugg ci histoire sëñ Fallou ba tey da nga gis naar yi noonu lañ ko fonke, xam ko lool, ba sax way nañ ko ay way. Kon loolu noonu nga xam ne naar yi kon waxuma la fonk sëñ Fallou, waaye dañ ko fonkoon sax ba ñi nga xamante ni jege nañ ko rek noonu lañ demee ak moom. Mooy ñoom ñëpp rek ku ci nekk da nga gis naar yi way la ay way yu baree bari. Ah, li nga xamante ni nag bëgg nañ coo waxtaane ci sëñ Fallou ak naar yi fi ñu ko teg, defe naa loolu weesu rek war na ci xamee lu bari. Daañu ci jukki tuuti rek ci way yi ci téere bi nga xam ne waxoon nañ leen ne doomam ju baax, sunu kilifa sëñ Mamor Mbàkke, yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm, dolli koy leer, dëkkal ko ci àjjana ju kawe ja, moo ki waajuram moo ko dajale woon. Waaye dañ ci jukki ñenn rek. Way yi bari na lool, boo duggee ci di andi ñëpp dana bari bopp, waaye ci misaal daañ ci jukki waa kër Cheikh Sidiya. Kër Cheikh Sidiya way nañ ci sëñ Fallou. Xam ngeen ne bu ngeen demee ci diiwaanu naar gànnaar yi, Cheikh Sidiya day da ngeen gis ne moo njëkk ci ñi ko doon way. Way na ko way yu baree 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 bari, xasida yoo xamante ni da ngay gis ñu naan 18 xasida la, waaye jàppal na sax boo demoon ba Murtani ba ci seen bibliothèque da nga fa fekk lu ëpp loolu. Waaye da nga gis ci biir sëtub Cheikh Sidiya, Mouhamad ibn Ahmad ibn Cheikh Sidiya. Lu ci gën a yéemu, mu dund na lu yàgg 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 yàgg, nee nañ ma 2003 rek sax la fi jóge, mag gudd na fan lool. Da nga fa fekkit ku ko way ci naar gànnaar yooyu, muy waa kër Cheikh Abou Madiane. Cheikh Abou Madiane ku jaxasoog sëñ Tuubaa ci ñi njëkk a ànd ak moom ci la bokk. Cheikh Abou Madiane ibnu Souleymane, nga xam ne soxnaam doomi Cheikh Sidiya la woon, mooy jur njabootam gi Mouhamad ibnu Abi Madiane. Waaye da nga fekk njabootam googu muy Mouhamad ibnu Abi Madiane way ci sëñ Fallu ci biir. Nga xam ne kon de li ma la waxoon nag, Cheikh Abou Madiane mi ci ñi njëkk a way sëñ Touba ci la bokk. Moo wayoon xasidaam gu siiw googu, satabdu lil uyuni gadan xusuur, mooy doon melal sëñ Touba ak mu jëm ni mu nar a mel. Waaye njabootam gi da nga gis ne noonu la ñu waye sëñ Fallu. Da nga fa fekk wuldu Ubayd Rahman mi nga xam ne wax naa ko al Alawi léegi ca ma ne la ab sëtam bu ma gisoon ca mbokk suñu tuddi sëñ Fallu. Da nga fa fekk ahl Muhammad Falul Butta al Majlisi, ma bokk ci xeet wi ñuy wax majlisi. Majlisi xeet daw bari xam-xam. Gis nga bi leen Muxtaar bun Hamidun di way sax dane majlisul ilmi, majlisul ilmi xaqa, majlisun kaana lissana mustaxiqa. Ñu tedd tedd bari xam-xam. Mouhamad Fall ibnu Butta taalibeb sëñ Touba la woon, waaye dafa mel ne dafa féete ak sëñ Fallu ginnaaw sëñ Touba. Sëñ Fallu it bëgg cee wéyal Yéene sëñ Touba ci li mu doon def ci lenn ci Mauritaniens yi, yóbbu leen Màkka, ba tax na moom ak njabootam, doomam ndeysaan ju baaxoon Cheikh Babba, waxoon na ma, gaañu ne ci at yi weesu, ne ma sëñ Fallou moo ko yóbbuwoon Màkka. Ku fi miinoon a miin la, miin na sëñ Fall lool, miin na leen ci doomam lool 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 lool, ñoo xam ne nee na ma xamoon na leen sax ñenn ñu nekk gone. Sëñ Fallou Mouhamad Abdou Alawi yu ni boo ca demee da nga fa fekk ñu bare bari way ko. Alawi yi noonu lañ waye woon sëñ Touba. Da nga fekk Salikul du Baaba wayoon sëñ Touba, waaye doom yi jëmmi Salik moomu muy Mouhamad Abdou Salikul du Baaba ak sëñ Touba kenn lañu woon, ay xarit lañu woon lool lool, benn bakkan. Salikul du Baaba al Alawi mooy bàyyi taxi sama sëriñ bi ma doon jàngal ci Mauritanie, Cheikh Ba moomu, moo Ba wuldu Ba mi nga xam ne mooy waajuru Cheikh Ba, ñoo bokk ndey ak baay. Ba Salikul du Baaba ku jege woon sëñ Touba la. Doomam Mouhamad Abdourahman ibnu Salik noonu la jege woon sëñ Fallou, way na ko lu baree baree bare. Gis naa ci yenn yi sax, jàpp naa ne maa ko joxoon sëñ Mamor, waaye des na lu baree bari, way yu baree bari danañ ci misaal tuuti. Nga dem ci xasanu yu ni li la ci gën a yéem moom it, fa ñañ wayoon sëñ Touba ñoo wayaat sëñ Fallou. Mouhamad ibnu Nanna mu siiw moomu nga xam ne doomam nee na ma, ñu koy gën koo xam ñun ci Ibnul Mualla, doomam nee na ma sëñ Touba moo ko woowoon ba mu ñëw, mu seexale ko ak sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou. Aaxaa baynahuma mooy seexale leen, ne leen na ngeen xam naa duñ sore ci at leen wutal rek. Mouhamadou Nana dafa dund lu bari, bi mu fi jógee am na lu ëpp 100 at, nee nañ ma 80 la faatu. Man gis naa ñu ko gis ñu bari, 80 la faatu. Ñu ko denc fii ci dëkk boo xam ne mos naa faa dem na Naimaat ci këri Xasan yi. Mouhamadou Nana Ibnul Mualla noonu la wayee sëñ Fallou, jaxasoo ak sëñ Fallou lool, waaye na sëñ Touba way yu baree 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 bari yoo xam ne jéggi na dayo. Waaye iza ihtaza lil maarufi wartaaxa lin nada wa ata ata an xayri samhi fa daaniya min kaabin wa maanin wa xaatimin, way na sëñ Touba lu bare bare, waaye ba tey noonu la waye sëñ Fallou. Niki noonu ba tey Xasani yu ni Ahmad ibnul Muna, xëy na am na ci wayam yoo xam ne gisuma ko ci biir diwaan bi, waaye bari na, am na ci yu ci nekk nag. Am na way yoo xam ne danaa leen koy faral di wax, mooy bi mu gisee sëñ Fallou ca jàpp ne sëñ bi fàtte na ko, fàtte ko ci ne ko boo ma gisatee rek na nga fàttali ko almuna, dugal ko ci biir way ci sëñ ba mu waxee bàggal ne ko waa ismukal muna, ismukal muna. Niki noonu ak ñu mel noonu ak ñu baree baree bari ñoo xamante nii rek sëñ Fallou amoon na ko ci naar yi ca ñu way ko. Xamoon ngeen ne sëñ Fallou it fonk gum fonk naar yi ca daan ci roy sëñ Touba. Sëñ Touba xam ngeen ne naar yi am na ñu nekkoon ak moom, daawuñu tàggoog moom. Bokk na ci ñenn ñoo xam ne tudd naa leen léegi, sëñ Fallou noonu la ko amee woon. Ñu baree bari maa ngi ci joxe misaal rek ku siiw ku ñaan wax Sidi Mouhamad. Sidi Mouhamad boo xamoon ko xam sëñ Fallou daaw tàggoog moom. Boo daan déglu sax kaset yi ñoom Alaaji Kaladoor Jaañ ñu njëkkee bu ñu melal sëñ Fallou bi mu ñëw ci jullikaay bi, dañ naan la mi ngi ànd ak ki mu baaxoo àndal, tudd sëñ Ousmane Bousso, daan ne ak Sidi Mouhamad bu Butilmit. Nee nañ mook sëñ Fallou ñoo daan bokk toog, ko amoon daraja la. Gis naa fii ci bagage Alaaji sëñ Bousso leetar bu mu ko bindoon, leetar bu yéemu ndeysaan bu mu ko bindoon, xam naa am yuñ seqoon ñu koy waxtaane leen ci njaboot gi. Niki noonu ba tey kuñ daan wax Mouhamad Ali wulu Mahand al Abhami, ku bari xam-xam, koo xamante ni ku jaxasoo woon ak sëñ Touba, waaye noonu la fonke woon sëñ Fallou. Xam naa bu waxtaan wi gën a yaatu danaa andi mbir leetar bu mu bindoon sëñ Fallou. Booba xam naa dafa mel ne moom gudd na fan ba fekk na fi, tudd na sëñ Fallou doom, waaye fekk na fi xilaaf ak sëñ Fallou, di ko sant lool, ne ko bokk na ci li mu ko wax ne ko de bégg naa ndax wàccoo nga ak sa waajur, dégg naa li nga def lépp, xam naa boobu mag la mënta ñëw, dégg naa ne andi nga marché bi Touba mu neex ma lool, dégg naa ñu ne andi nga ndox mi ndeysaan, di lim yu baree baree bari ndeysaan, di ko rafetlu, ne ko nag na la wóor ne sa soppee waajur yëpp bégg nañ ci, sa taalibe baay yi surtout yi nekk Mauritanie bégg nañ ci, di ko ndokkeel. Leetar boobu am naa ko, am na tuuti lu ci rax rek loo xam ne waxi biir la, moo tax du neex a génne ni, waaye wax ji looloy maanaam yi mooy doon ndokkeel sëñ Fallou ak jumaa ji, ne ko jumaa ji digg naa noppi na, digg naa andi nga marché bi, andi nga hôpital bi, andi nga nangam, di lim yu baree baree bari yoo xamante ni andi na ko ndeysaan. Kooku ku baax la woon, Muhammad Ali wulu Mahand boobu. Bu ngeen xoolee Minanul Baaxil Xadim bi nga xam ne ci siira Cheikhul Xadim ci Cheikh Madul Bachir def ko, mooy bokk na ci ñi ko njëkk a bind. Niki noonu ba tey ñu baree bari ñoo xamante ni ba tey ku ko bëgg a tudd dana bari, du jeex mukk. Maa ngi koy tëjee ci wuldu Ahmadi yu, wuldu Ahmadi yu alxasani yi, ku bari woon xam-xam, Ahmadul Hasan Ahmadi yu fonkoon sëñ Tuubaa lool. Moo daan wax sëñ Tuubaa, ñoom ay xaadir lañu woon, waaye si ñoom ñoo jëloon sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa jox ñoo ko fekkoon xumaag, sëñ Tuubaa jox leen wirdu yoonu murit, nga xam ne dañoo boole woon ñaari silsila yëpp. Wax nañ ma doomam wala bokk bokk ci ñoom seenu taalibe di seen mbokk, nee na ma ku mosaa ñëw ci seen waajur woowu di ko laaj wërd, danaa la man am naa ñaari wërd yu ma yor, silsila bu gudd ak bu gàtt. Bu gudd bi mooy bi ma jëlee ci sama waajur yi, mooy mu jaar ci Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, xam nga dana gudd tuuti ndax fi mu jaar. Ne ko waaye nag am naa bu gàtt boo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba ma ko joxoon fii rek ci Sahwatul Ma, ñu koy wax xumaag, ndax boobu moom gàtt na, ndax man rek moom man la ko jox, ma joxaat la ko, nga xam ne kenn rek dox seen diggante. Kooku ba tey way na sëñ Fallu ci biir diwaan bi, xam nga mu yéemu ca kooku way na sëñ Tuubaa lu baree bari.
Wala ak waajuram boobu way yu neex a neex a neex, mu doon wax sëñ Tuubaa ne ko alal moom boolewuñu, bokkuma ci ñi nga xamante ni bëgg naa alal ci yow. Innam uqaddim dina danaa niiran mudannaratan walam uqaddim hadaaya al xayli wal ibili narju min Allahi fadlan an yuballighani bil xubbi ma lam yakul bil maali lam yunali. Waaye moom ba tey ngeen xam ne njaboot ku bokk ci njabootam muy Ahmad Mahmoud, da nga gis ne way na sëñ Fallou nekk noonu ba tey sax. Bu ngeen xoolee ci marché marché yi dana ci nekk. Maa ngi koy tëjee ba tey ci exemplaire yi, bala maa andi lu ci ku ci nekk rek andi la benn bayit wala yooyu. Mooy Yaqub bun Abu Madian, surtout Cheikh Abou Madian moom ma doon wax. Li gën a xoromu bi mu way sëñ Fallou, moom dafa roy ci ku wayoon sëñ Touba way yu neex, ñu koy wax Mouhamad Maalum wala Mouhamad Lamine wul Sidi wuldul Maalum al Busaadi. Dafa wayoon sëñ Touba ne ko ilayka wa illa fa najaibu fi taab, xasida gudd gudd, xadima lazi xalla bi xullatihi kaab alawtal wara kaaban wa xajjuka kaabatan wa min kulli waadin yansiluna wa min xadab, ba mu jeex. Moom Yaqubul Abi Madian moom bi mu woyee sëñ Fallou ba tey noonu la def, ilayka wa illa fa najaibu fi taab, foofu la ko tàmbalee moom tam. Mooy loolu lépp rek li muy firndeel mooy sëñ Fallou nu mu royee Cheikhul Khadim, ba nga xamante ni daanaka rek lu sëñ Touba am ci ñooñu rek ci Murtaniya yi rek, jàppal ne am na ko ci ngir yitteem. Li ko may nag dëgg-dëgg rek bëggum bëggoon sëñ Touba moo tax mu xool li nga xam ne sëñ Touba bëggoon na ko mu def ko. Daa ngeen gis sëñ Touba ñum daan faral di jox yónnee dara ci ñu baax ñi nekkoon Mauritanie. Waa kër Cheikh Sidiya bokk nañ ci, ñu mel nañ ci Ashraf yi, waa kër Cheikh Mamadou Fadel, waa kër Cheikh Saadou Abihi bokkoon nañ ci, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaye da ngay dégg ñu ne ci mag ñi, man am na ñu ma xamoon ñu jaxasoo nekkoon ci daara sëñ Fallou, ñu ne ñooñu sëñ Fallou bu waxtu Musaa jot ñëpp ndeysaan daana ñëw, ku mënta ñëw di yónnee si daana la jox sa wàll, mooy am lu mu la sedd ci mbay mi. Na ko daan wax Njaay daana fi ñëw lu bare bare ak bay yànq fay daanañ ko faral di nettali, ñoom dañoo xam seen tur yi sax lool. Kon daal sëñ Fallou mi ngi noonu, maa ngi koy tëjee rek ku ci nekk rek lenn, ku ci nekk ci ñett ñoo xamante ni way nañ ko, ñu ko ci way nag ñu mbooloo mu bare bar la, te li ci ñëwut moo gën a bari, waaye ku ci nekk rek mu andi ci tuuti loo way. Ahmad ibnu Hanbal moomu alxasan yi, xam ngeen ne taalibe sëñ Tuubaa la woon, ku bari kiimaan la, ab famille lañ. Ahmad ibnu Hanbal, Abdullahi Salim, Ahmad ibnul Muxtaar, Ahmad Mahmoud, ñoom ñooñu am na ci sëñ Tuubaa jege fonk na leen loolu. Am na ci ñoom denc Mbàkke Bawol sëñ Bousso bi, am na ci kum denc Ceyeen, am na ci kum denc dëkk bu ñuy wax Colom, Colom soriwul Njaareem ci famille boobu. Ahmad ibnu Hanbal mi way na sëñ Tuubaa lu bare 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 bari, waaye moom tam way na sëñ Fallu loo xamante ni bare bare. Fama saada ibnu ab sëñ Tuubaa bi mooy sëñ Tuubaa, fama saada ibnu abyada mabtanaahu wala saada ibnu aswada munzu saada. Way yu gudd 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 da nga ci xamee ne ba boobu sëñ baa ngi fi dem na. Falam tutqil yahuda wala nasara wala xulbu lusuusi lakum inaada, fa kam man amakum bi suui aada yalal anqaa tatrudu an tusaada, faqad axyaaka ixyaau layaali wa xawfu lxaqi raada laka al ibada. Fama way na ko ci weneen xasida, dem na ba naan fama wajabat alayhi, di way sëñ Tuubaa, fama wajabat alayhi zakatu maalin fa kayfa wa qad yajuudu bi mastafada. Way na ko way yu gudd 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 yoo xam ne moo gën a neex ci àdduna. Way na sëñ Fallu yu bëree bëri, maa ngi koy barkeeloo di ko liir ci téere bii ma doon wax léegi, zikral habibi wa zikra nashri jaadihi wa bayna atrabihi masyan tuhaadihi wa ma yasuuqu muannan min maxaasinihi wa yastafizu xaliman min malaahihi. Way na ko xasida yu gudd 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 yu bëree baree bëri. Ni ko doon ba tey wuld ibnul Mualla Muhammadu Nanna moom nga xam ne way na sëñ Tuubaa lu bari bari, wax naa leen léegi, moo doon wax naan iza ihtaza lil maarufi wartaaxa lin nada, ba xasida gi jeex. Mooy melalit sëñ Tuubaa ba nga xamante ni dugal nañ ko ca ndox ma, ca sawara saak naarun ta ajjaja namlun ka misli ila axirihi. Nga xamante ni moom Muhammadu Nanna mi daana wax ne bokk na ci ñi sëñ Tuubaa nettali woon yoonu géej gi. Moom tey noonu la. Waaye sëñ Fallu boo xalaa leen ci tàmbali bi ne leen wax njaboot doomam nee na ma sëñ Touba moo ko seexale woon ak Cheikh Madul Moustapha ak sëñ Fallu mi. Gis nga bokk na ci li mu way sëñ Fallu: achawqu yudni lil mashuuqi bi aadi, achawqu yudni lil mashuuqi bi aada, wa yujiruhu yowmu raxaai suaada, wa yurixuhu min aynihi wa yubixuhu wajha alxabibi wa waslahu wa widaada. Xasida yu bare bare yoo xamante ni ba tey neex na loolu, gudd na, bari na. Niki noonu ba tey al Alawi mi nga xamante ni ba tey ci ñi njëkk ànd ak sëñ bi la bokk, nekk bokkoon ci umana sirri sëñ bi, mooy nekkoon ci ñi ko jege woon loolu, mu leen daan yónni di leen liggéeyloo ci xam-xam. Yónnee woon na ko ay téere, nee nañ ba mu ko yóbbu Makka waxoon joxoon na ko ngir mutalaalal ko ay téere. Ba ma demee ci njabootam gi ca nee naa leen Cheikh Mamadou Fadil wul Buxaari cam tudde ko sëñ Fàllu ma nga fa, nee woon na ma li ëpp ci bibliothèque tegamit sëñ Touba moo ko mayoon, mooy may na ko téere yu bare bari, mooy Mouhamadou Abdoulaye Al Alawi. Waaye da ngay xam ne it ndeysaan fa mu tegoon sëñ Touba rek fa la teg sëñ Fàllu.
Ba mu fi jógee yàgg na lool nag, ci 50 yi yàgg na lool. Ndeysaan, dem naa ba ci barabam, ñu ngi ko denc tëjëg jëf sori. Ku baaxoon lool, sëñ bi daan ko liggéey loolu bare bari. Way na sëñ Fallu, waxuma la way na ko ay xasida yoo xamante ni sax yenn yi ak siwut fii, ma nga ci njabootam ga, waaye jël taarif na ci moom téere boo xam ne mi ngi ko tuddee Nuzhatu Nadim, Nuzhatu Nadim fii ma xawa Sayyidil Fadil Xalifatil Xadim. Day mel ne loolu kon ci xilaaf ak sëñ Fallu la bokk. Xasida yi gudd na lool. Hamdan liman jaala minna sulaha bi xubbihim aflaha man qad aflaha, tuuba liman ahabahum bi xubbihim anaala ahlihim munaahum rabbuhum. Way na xasida sëñ Fallu way yu gudd a gudd a gudd. Xasida gi li ci neex mooy indi na lu bare bare ci réal yi nga xam ne sëñ Fallu réalisé na ko ak jaar-jaari sëñ Fallu fi nga xam ne jaar na fa. Andi na fa sax li gën a yéemu, lenn ci jaar-jaari sëñ Touba ak lenn ci jaar-jaari mag ñi nga xamante ni àndoon nañu ak sëñ Touba. Da nga gis mu tudd ci maam Thierno ak ñu mel noonu ñëpp. Kon téere la bu ama am solo ak sëñ Fallu ni mu géejoo woon ci fànnu xam-xam yëpp, ci naxu, ci adab, nga xam ne ku ci nekk danaan la rek ci xam-xam boobu moo ci raw ñëpp. Maa ngi koy tëjee al Alawi, muy Mouhamad Abdourahman ibnu Salik al Alawi. Te ma wax leen ne Alawi yu ni jaxasoo nañu ak sëñ Touba lool, tàmbalee ko ci seen maam Cheikh Ahmad bun Beddi ba sëñ Touba dem Jaraariya, moom la fa fekke woon. Sëñ Touba tudde woon Jaraariya Biirul Xayri, booba Jaraariya la tudd, ñoom noonu lañ koy wooye. Ataaniyal xayru min rabbi bi takraari la siyama inda biiril xayri jaraari. Sëñ Touba nee nañ moo ko tudde Biirul Xayri. Biirul Xayri nag, ginnaaw bi Cheikh Ahmad Beddi gaañoo, cam fekk sëñ Touba nekk xumaag cañ denc ko fa, nee nañ ci la leen leere li sëñ Touba jublu woon ci Biirul Xayri, teenu yiw, ndax Cheikh Ahmad Beddi fa lañ ko denc, Cheikh Ahmad ibnu Cheikh Ahmadul Hafiz fa lañ ko denc. Mag ñooñu sëñ Touba noonu leen fonke woon. Loolu moo continuer ba tey jii. Boo gisee seen daara ji na baax ya ak daara yi ñilif ñoom bari ay waa Touba loolu, day mel ne barkeb sëñ Touba boobu rek toujours ku xam da ngay xam ne loolu moo fi des, jàpp gum leen jàppoon. Kuñ ci daan wax Salik ibnu Baba, bokkoon ci ñi gënoon a jaxasoog sëñ Touba, seq nañ ñu baree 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 bari yoo xam ne sax am na ci loo xam ne neexut a wax ci média. Salik moomu doomam Mouhamad Abdourahman ibnu Salik, ku bari woon xam-xam, nekkoon qaadi, qaadil qudaat. Dañ daan nee nañ kenn ci njabootuk sëñ Touba gi, def naa Cheikh Madul Bachir la, mos na koo gis ne haza alamu zamanihi bil nawazil, mooy kii moo ëpp xam-xam ci xam-xamu qadaa ak nawazil yi. Mouhamad Abdourahman ibnu Salik moom ku fonkoon sëñ Fallu la, jaxasoo nañ lool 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 lool. Sëñ Fallu daana jàppalante ak moom, jàppale na ko ci lu bare bari, wax dëgg Yàlla, ci luñ ma wax ñoom njabootam. Moom way na sëñ Fallu lu bare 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 bari. Bokk na ci bii may tàmbale ni: ash-shi'ru ajdaru min tuhda jawahiruhu ilayhi fadilu sayfu diini nasiruhu xalifatu cheikhi qad awlaahu batinuhu min sirrihi misla ma awlaahu zahirahu. Nekk noonu ba tey xasida yeneen yu bare bari, ñenn yi sax gisuma ko ci biir diwaan bi, waaye bari na. Huwa al fadlu mushtaqun min ismika fadilu, joxoon nañ ko sëñ Mamor bu yàgg, xam naa mi ngi ci. Wa minhu ila saadaati tasil fadailu. Nekk doon ba tey beneen maqtaaw xasida boo xamante ni xëy na rek dana ci mos a nekk insha Allahu taala: min al adli an yunma ila al fadili al fadlu wala aara fi an yarfaa al faa'il al fi'lu, ak yeneen xasida yu bare bari yoo xamante ni way na ko sëñ Fallu, muy ku fonkoon sëñ Fallu ndeysaan. Mouhamad Abdourahman ibn Salik seq nag moom yu baree bari yoo xamante nii rek ndeysaan moom la doon jëmmal ci moom. Kon daal ñu xam ne sëñ Fallu dëgg la, téere bi nga xamante ni dajale nañ ko ci yi nga xamante lenn ci yi nga xam ne Mauritaniens yi seere nañ ko ci moom. Dëgg la, li ñuy wax ci Mauritaniens yi seere ci sëñ Tuubaa rek, loolu lañ ci wax, mooy matul kaar bi. Waaye nag liggéey la bu am solo boo xamante ni nit mën na cee sukkandiku ba mën a dajale li ci des. Liggéey la boo xamante ni lim feeñal rek mooy li nga xamante ni doxoon na seen diggante. Kóllëre googu nag noonu lay woyee ba sëñ Fallou jàpp ko ci ñoom. Wax naa leen, gis ngeen ñi ñooñu mu ci yóbbu Màkka, ñi ko ci tuddee doom, tuddal naa leen ci ñu bare bare ba leen di tooj ne mën nañoo def daayira turandoo. Tudd tànn ci nit ñu ma cité, tudd leen rek te ñi ma tudd, macha Allah, matul ñi ma tudd, matul asaka ñi ma tuddut. Gis ngeen ñu fi andi woon ñuy jàng, ñuy jàngale sax ndeysaan, di ko jàngale. Am na ci koo xam ne moo daan jàngal sëñ Afe, dégg naa ci Aliya. Kooka doomam ci kilifa yi gën a mag ci armée bi ci la bokk jamono yi, colonel bu mag a mag, Cheikh Ahmadou Bamba, sëñ Tuubaa la ko tudde. Magi Cheikh Ahmadou Bamba moom sëñ Fallu lañ ko tudde. Ñëwoon na fi ndeysaan daaw. Ba mu ñëwee sëñ Muntaxa fonk na ko lool, siyaare na njabootu sëñ Fallu it, sëñ Abo ñoom ak i rakam Cheikh Ahmadul Badawi ñoom. Bëgg na lool. Day tooñ Cheikh Ahmadou Bamba bu gisee bu ma ne ko, bu ma ko nuyoolee koo xam ne dama naan ko doomi sëñ Fallu, danaan ah kii nag mooy sama sëriñu bopp moom. Kon moom ndeysaan daan na ñoom seen bunt ci kër sëñ Tuubaa mooy kër sëñ Fallu. Ba bëgg lu baax lool, ñu ànd, mu ne dafa bëgg ñu yóbbu ko fi baayam doon jàngalee, ñu yóbbu ko ba Aliya. Ba mu fa demee keroog def lu jafe sax, ndax ànd ak ay lenn ci ay njabootam, ay soxnaam ak yu mel noonu. Ndeysaan ba mu demee bàgg ci béréb ba xolom tooy na lool. Noonu la woyee sëñ Fallu, kon noonu la leen jàppe woon. Loolu nag moo woy. Gis ngeen ba suñu mbokk, suñu waajuru tedd wi rek, Abdourahmane wala mu xëyteer mi bokk ci Banu Daymaan, nga xam ne ba léegi moom bi mu fi ñëwee ci 60 yi, sëñ Fallu joxoon ko wér di Maaxuus, Téye woon ko fi ba léegi moom dafa tànn dëkk ak Sëñ Fallu, nga xam ne rek dem Mauritanie lay def léeg-léegi ak ñëw, ak ñu baree baree bare bare ñoo xamante ni ku ko bëgg a andi misaal bu soobee Yàlla fi ngay fanaan tey. Mag ñi fekkoon Sëñ Fallu ci xam ko dañu daan wax ne boo ñëwee ci mbedd mi tolloo kër Sëñ Xabaan ak kër Sëñ Cheikh Abi, am na fa kees gu fa nekkoon, foofu moom lañ tuddee woon keesu naar yi. Sëñ Fallu loolu dafa mel ne da ciy roy Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa amoon na kër gu mu tuddee woon kër naar yi, muy Daaru Rahmaan gi nga xam ne tey moom la ñu wooye kër Sëñ Chouaïbou, am na ñu ko daan wooye këru naar. Sëñ Tuubaa loolu da leen ko jagleeloon ci Tuubaa, waaye fu mu mos a am kër rek am na fu mu leen fa daan dalal, fonkoon ne loolu. Sëñ Fallu nee nañ amoon na kees foofu, fonkoon leen lool. Kees googa ñi ko fekke woon ci xam ko dañaan wax ne ci daana neex lool, jéggi na dayo. Daa ngeen dégg xissa bu yéemu, sëñ mu dañu koy nettali ci suñu kilifa sëñ Modou Moustapha Fallou, sëñ Modou Bousso Dieng, bis bu mu fekkoon sëñ Fallou ci ay yenn situation, xam naa am shérif yu tedd yu fi nekkoon, sëñ Fallou am lu mu leen baaxoo jox ci bis boobu nekku fi. Sëñ Modou Yàlla may ko tawféex mu ñëw jox ko lim bu tol noonu, defe naa million la woon booba. Gis ngeen ak li ko sëñ Fallou diggoon lépp. Loolu loo ciy déggee, sëñ Fallou fonk gum fonkoon Mauritaniens yi rek tax na ba ñooñu mu baaxoo woon a jox loolu ci bis booba, loolu dajewut. Bi ko sëñ Modou Bousso Dieng féetee foofu keroog ci saasa, xam naa daa ko jox li mu yor lépp. Gis nga li ko sëñ Fallou dexaloon ca, gis ngeen lépp, alhamdulilah, sëñ Modou Bousso Dieng dëggal na ko. Kon ñoo ngi santaat bu baax a baax, cay rafetlu bu baax a baax liggéey njabootu sëñ Fallou gi ñu def ci xam-xam. Waaye nag nii rek moo am solo. Sëñ Fallou ku koy jàngat da nga koy jàngat ci wetam yëpp. Ci jàngat ko ci wetam ak Mauritanie dana gën a wane personnalité bi sëñ Fallou, ndax ña ko fa ñam fa doon jaxasool duñ ay nit yi mbedd nii rek, duñ ay nit yi kese, ay wàllu yu lañ. Ñii ma la limal tey te ma limal la ci lu jege 20 ñu tudde ko doom, ku ci nekk ci kër gu mag a mag a mag nga bokk, ñii xalifa yi seen i waajur lañ. Koo ci gis ci këru xam-xam gu mag a mag, wala nga doon doomi sëriñ bu mag, doomi sëriñu tasawuf, wala nga doon doomi ku bokk ci xulafaa yi sëñ Tuubaa yi nekk foofu ci Mauritanie, ku mag a mag a mag mag daal nga doon. Yàlla nag tawfeexe na leen ba ci ñi ci dooni ndaw sax ay responsabilités yu mag a mag lañ yor ci foofu ci réew ma. Ndokk alhamdulilah, ñoom tam njaboot gi biñ fas yéene wéyal saxal dëggal kóllëre googu. Dama ci daan joxe rek misaal Cheikh Abdourahmane Dieng mi fi nekk nii, suñu waajuru tedd woowu. Da nga daan gis doomu sëñ Fallou day mel ne dañ koy njëkkante. Cër bi mu amoon ci Cheikh Mamadou Lamine Bara Fallou bi mu fi nekk, ci nekkoon xalifa bi, da ngay gis ne sëñ Abo mi bu ko raw moom la ko joxoon. Daa nga gis ne sëñ Mamor da ko bañ ba daan bu sañoon fu muy dem da ko yóbbaale. Noonu nga ko gisee ci doomi sëñ Fallou yëpp. Moo tax demoon nañ fa bu yàggut, sëñ Muntaxa ñu fa yónni woon ci benn mission ak sëñ Ahmadul Badawi mi. Yoon wañ doon dem la muy xat-xat doon te ci benn nitee ñu yóbbu woon, waaye Abdourahmane moomu ñu yëg ne ma nga fa, nee nañ bëgg nañoo dundalaat tànk yooyu, dem nañ ba àgg këram, kër yi njabootam ci mu bég lool keroog ci loolu nekkoon jotaay bu rëy. Kon daal billahi taala tawfiq, maa ngi koy tëjee rek way yoo xam ne ab naar mauritanien bu ko wayoon sëñ Fallou, di wane rek sëñ Fallou cër bu ko Yàlla jox. Kenn ki Mouhamad Fall unu bëtta moomu ñu wax léegi, yaa xaasidan fadilan rabbul anaami yaxus man shaa bil fadli laa tatma bi xayri sa bos maa xassa fadilana rabbul anaami bihi law tirta min xasadin naxwa sama doo ko mos. Yow mi iñaane sëñ Fallou, alhamdulilah, sëñ Fallou gaa kenn iñaane ko, waaye waxin la rek, xamal ne Yàlla mooy joxe ab cër ku ko neex. Kon nag bul bëgg lu dul sa bos, sa bos ay wolof la. Daan ne ko sëñ Fallou mi li nga xam ne moom la ko Yàlla jagleel, boo doon naaw jëm ci asamaan yi doo ko mos, ndax mënu ko am. Zalika fadlullahi yuti man yasha. Keneen ki it wax lu gën a xorom loo xam ne noonu la mel. Fi na fi annaasu fi lfadli jara xulfuhum fi sha'ni mafdulin wa fi lfadili wal kullu daawaahu lahu xujjatun walakin al fadlu lil fadili. Nee na nit ñi dañoo wuutee ki gën ak kiñ gën, ku ci ne nan nga war a mel. Nee na ku ci ne andi nga say preuve, waaye daal lim xam moom al fadlu lil fadili mooy ñeel na ki nga xam ne mooy sëñ Fallu. Annaasu fil fadli jara xulfuhum fi sha'ni mafdulin wa fil fadili wal kullu daawaahu lahu xujjatun walakin al fadlu lil fadili. Kon nag li ñu waxoon rek, zalika fadlullahi yuti man yasha, Yàlla ñu ko Yàlla fayal, Yàlla yóbbu ko ca kër yu kawe ya mu dëkkandoo fa ak waajuram yi. Sëñ Yàlla nañ leen yeex a fekki nag, waaye bu ñu leen fekkee nag Yàlla nañ nekkandoo ak ñoom foofa, ca Yàlla dimbali ñu it bañ tënku ci seen njàngale mi, muy sëñ Fallou moomu, muy waajur mu Cheikhul Xadim, ndax am njàngaleem kat yaatu na lool, leer na lépp rek luy xamle diine la, luy xamle taalibe la. Doy na sëkk, dafa jaayoon ak njureelam jënd ko taalibe. Moo tax nag ñu ngi soññ it bu baax a baax di bég ci njabootam gi ñi nga xam ne jóg nañ ngir fas yéene doon kuy dundal patrimoine am, kuy dundal ndonoom li nga xam ne bàyyi na ko fi ci daara yi, ci tasaare xam-xam, ci gën koo xam ne, gën koo xam ne dara weesuwu ci jéem a xam li doxoon digganteem ak personnalité yi nekk ci àdduna si. Yooyu nag Mauritanie ab xaaj la ci rek, waaye xam ne ne personnalité yi woon ci àdduna si yëpp ku ci ne am lante na ak moom. Arabie Saoudite boo fa demoon am nañ lante nañoo ak moom, am na lu fa nekk.
Boo demoon ci réew yi ci des da nga ko fa fekk. Boo demoon Guinée ba ci Chérif Fanta mu Madi da nga ko fa fekk. Boo demoon ci goxi réewu Sénégal gu yaatu gi it, ay Casamance ak yooyu ak Fuuta ak fépp, ci lu ci bari sax téere bi jëmmal na ko, da nga fa fekk lu mu seq ak ñoom. Waaye nag xaaj bi nga xam ne mooy Mauritanie day xaaj bu barkeel, day xaaj bu riche. Wa billahi taala tawfiq, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.